Mouhalim Info di groupe information générale internationale ba tax mboolem xew-xew buy xew ci biir réew mi ak ca bitim réew, mën ngeen ko fekk ci sunu chaîne YouTube bii di Mouhalim Info. Doxantul ci YouTube bi nga tàppe Mouhalim Info. Bul fàtte nag abonné, bés cloche bi ci sa loxo ndeyjoor. Lii mooy waral dara dootu la raw ci liy xew ci biir réew mi ak ca bitim réew. Moom Mouhalim Info, noonu yi ngeen ko mën a amee ci Facebook. Demal ci Facebook nga tàppe Mouhalim Info. Ak Mouhalim Info, bunt bi ubbeeku ñeel àddina bi yépp.
Mbokki internet yu Mouhalim TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara. Ñi ñuy siifur waxtu wu nekk ci seen bu am solo bii di Mouhalim TV, waaye itam ñiy siifur ci groupe yi nekk ci Mouhalim Info, ci plateforme yi lu mel ne groupe yi 1, 2, 3, 4, 5 ba 6, waaye itam ñiy siifur ci Facebook. Ñi nga xamal ne ñi ngi am en collaboration ak waa seen bu am solo bii di Solution TV ci njiital Abdoulahad Maram, am itam seen bu am solo itam di jàll wala information. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaara, di nuyu mbooleem auditeurs yi ñuy topp foofu. Kon ñëwaat nañ ci seen émission bu am solo bi muy chronique de la semaine, ñu ci ànd ak Serigne Modou Astou Mbacké mi nga xam ne miin ngeen ko, muy def ay jàngat yu am solo. Tey jii nag gaawu le 11 juillet, 11 juillet 2022, ñu fas yéene ànd ak moom actualité bi nga xam ne moo gën a siiw ci semaine bi. Ginnaaw loolu ñu ko defee, ñëwaat di jàll ci actualité bi nga xam ne mooy international ak rawatina xew fële ca Inde. Kon sëñ Modou Astou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mouhalim, ñu ngi lay delloo nuyoo, di siyaar mboolem téléspectateurs yi ñuy topp ci seen YouTube bi di Mouhalim TV, di nuyu suñu mbokki àndandoo yooyu ñuy wax sa Solution TV, di nuyu mboolem ñi nga xam ne vidéo bi dina egg ci ñoom bañ déglu ko. Bisimilah.
Ok sëñ Modou Astou, kon xam naa dañuy njëkkante waxtu rek jàll ci question yi. Bu ko defee di fàttali internet yi rek na ñuy abonné tey commentaire, waaye itam di partagé lien yi, dana ci am solo lool. Kon sëñ Modou Astou, dañuy tàmbalee ci manifestation bi nga xam ne ci leen jógee mercredi bi jàll, le 8 juin. Opposition bi organisé ko. Bari woon na nag ñu doon wax ne est-ce que mën nañ ko réussir. Jàppoon na ne daal défi bi mooy pari de mobilisation bi, ñu bari doon nañ ci douter. Nan nga jàngatee mobilisation bi?
Waaw sëñ Mouhalim, ñu ngi lay siyaar, di siyaar ñi teewlu mboolem scène bi. Maanaam jëmmi manifestation bi amoon muy Yewwi Askan Wi, li ci dajee ci réussite dafa bari. Ñu bari dañuy defe ne rek ñu ngi dajee woo ñu ñëw daje, ñiy def seen discours def discours, mu jeex, ku ne dem sa yoon. Déedéet. Bu ngeen seetloo depuis 2012 ba fii nu toog di wax ak yéen, amul benn manifestation boo xam ne manifestation bu amee ampleur comme bii la. Parce que problème mooy ñun Sénégal problème opposant la ñu am, opposant. Te ci démocratie opposant daa war di am. Li tax opposant war di am mooy lu ñëpp bokk, waruñoo topp kenn rek mu ñuy définir ni mu koy doxalee te teg ko ci xalaati boppam kese, nga xam ne kenn du wuteeg moom. Te loolu yi mooy li ñu doon doxal diiru 10 at. Te loolu maanaam ñi nga xam ne ñoo waroon dimbale nit ñi ci loolu bañ am, ñoom ñoo ci àndoon doon ci def ci benn bloc. Da ngay tàmbale ci président ak gouvernement, nga ñëw ci ñuy wax ay communicateurs traditionnels, loolu moo nekkoon seen kii. Nga dem ñuy wax société civile, nga ñëw ci ñuy wax journaliste yi. Ci ma ko waxee mooy su may faral di wax naa bu ñu nee journaliste yi, maanaam nit ñi def distingué naan du ñëpp, loolu ba tey wax ju yàqu la rek. Boo nee journaliste yi rek, ki ci bokkut moom concerné wu ko. Boo nee société civile bi, ki bokkul ci loolu moom concerné wu ko. Loolu tax boo xasee wax journaliste yi rek, yow ña ca bokk la tax di wax loolu alxaq su bil xaq. Il faut nit ñi comprendre que ne maanaam jëmmi manifestation bii ñuy woote, ña ko woote woon ñoom, lu ñu ci am rek ñoom comme ay revenu yu dellu ci seen leadership politique, citoyen sénégalais bi moo ko ci gën a am, ba ci gouvernement Sénégal moo ko ci gën a am, ba ci opinion internationale bi ñoo ko ci gën a am. Ndax day loo xam ne njëriñal adduna la, njëriñal Sénégal la, njëriñal diina ci sax la. Ndax am réew boo ca nekkee kenn yor doxalin wax seex kooki nit di séddoo alal réew mi, loolu moom mooy li am te kenn mënu koo dindi. Ñëpp na ci cal situation bi, maanaam situation yi critique, nit ñi di souffrir ci maanaam souffrir bu métti boo xam ni maanaam nit ñi am nañ problème mu dund, am nañ problème feebar faju, am nañ problème mu xiif lekk, am nañ problème maanaam mar naan. Ba ci courant bi sax mën nañ ñu coupure yi dañ na, waaye li ñu koy jaay dafa seer. Ndox mi itam man nga li ëpp ci Sénégal, boo xoolee minimum 70% Sénégal ñi ngi consommé ndox, mais li ñu koy jaay dafa seer. C'est un marchandise mu bari ba manqué wul, loolu tegtale wut ne manqué wul. La manqué mooy jëmmi nit ki pouvoir d'achat li feek mënu la satisfaire ay soxlaam rek, xamal ne ba tey manquant am na. Léegi nag li nga xam ne moom lañ def ñoom en tant que manifestation bi, population bi wuyu leen, population bi moom li ñu def defaluñ ko kenn, seen bopp lañ ko defal, te danañ ci am fayu Yàlla. Alxuraan dafa wax ne dafa am waykat bu wax, sëñ Moussa Ka, ne wa makaroo makarullaahil kariimi naam, seen fiir yi rax na ci seen kaw, wóor na Yàlla. Mu ne dañuy fexe, Yàlla di fexe, waaye lañ doon fexe ñoom seeni fiir la rax na ci seen kaw. Li waroom xam-xam ba waxoon ne xumbin moo fi gis dana xumbin moo fi gis dina tas, daanaka loolu moo doon dal rek. Keroog nag bi ñu wooy ne nit ñi wooyu si nañ leen, gis naa ci biir discours yi discours yoo xam ne man am na ci rek yoo xam ne xaw naa koo condamné d'une part, am na ci yoo xam ne rafetlu naa ko, daanaka yëpp rafetlu naa ko, benn rek laa ci xaw a condamné.
Macha Allah, sëñ Modou, kon daanaka foofu lañ bëggoon a ñëw sax, ndax gis nañ ne discours yi leader yi ñu bëree bëri wax nañ seen kàddu.
Seetlu nañ ci discours bu mel ne président Ousmane Sonko ak Khalifa Sall, mboolem ña fa teewoon rek ak waa Yewwi, waa Wallu yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon. Waaye ci discours yi nag bari na ñoo xam ne daal def nañ ci ay jàngat, rawatina discours Ousmane Sonko bi. Am na ay kàddu yoo xam ne yax na ko, yoo xam ne doon nañu wax sax ne mënoon naa wax yu maanaam yu gën a yoo xam ne daal dana gën a apaisé comme yi mu wax. Waaye nag bi gën a am solo te xam ne moo gën a jur coow mooy jàpp gi nga xam ne jàpp nañ ko Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, nekk seen candidat fii ci département bu Mbacké, Yewwi Askan Wi. Li waral ñu jàpp ko nag mooy kàddu yi ñu teg ci président de la République. Façon kàddu yi mel noonu, ndax jaadu na ñu koy teg ci ko tal ne président de la République Macky Sall?
Waaw, man de ci loolu Ousmane Sonko ci sama xalaat bopp laay waxee de. Dama xalaat nag yóbbaaluwut xelam kenn moom, waaye mës ta def discours bu ma wuteeg moom. Man discours bu mu def rek, benn rek yenn discours rek laay wuteeg moom, mooy yi muy wax di saral ci réew mi fii ñu toll. Ci réew mi fii ñu toll, képp koo xam ni yaa ngi def discours di ko saral, la daloon ña la jiitu woon dana ko dal. Laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab, maa kaana hadiisan yuftara min duunillaahi walaakin tasdiiqa allazi bayna yadayhi wa hudan wa rahmatan li qawmin yu'minuun. Yàlla daan su ma ne nettali ay xissa, jublu ma ci ngir mu neex rek jàll. Karim Wade leçon la war a doon ci Ousmane Sonko. Maanaam jëmmi Khalifa Sall itam leçon la war a doon ci Ousmane Sonko. Ñooñu dañ doon jaay affaire républicain. Karim Wade même bi ñu koy jox maanaam convocation fekk ko Sénégal, mu jaay leen affaire républicain, daal di ñëw wuy seen convocation, xaaru sax ñu koy teg mandat d'arrêt international. Bu fekkoon ne respecté nañ constitution, respecté seen institution yi ñu yor, waroon nañoo teg enquête bi ci yoon ba baax yoon di ko mën a daan dara, ñu daan ko ñu ne lii la def, lii lañ ko daan. Waaye defuñ noonu, dañ koo tere rek langue politique bi ngir bu mu bokk ci ay élection présidentielle.
Waaye nag sëñ Modou, est-ce que loolu war naa tax mu naan bu ngeen génnaatee ngeen song kër responsable yi, fa demee leen fekk ay milliards? Est-ce que loolu tamit?
Waxin woowu wolof dañuy faral di waxee. Léeg-léeg nga ne diw yor nga xaalis, mu ne man yoruma xaalis, nga ne ah saa ku dem sa xaalis, ku dem sa kër fekk foofu xaalis. Xam nga loolu tegtalul ne kay wax dafa ay waxam dafa jublu ci maanaam agressé leen sëñ Mouhalim. Li mu bëgg a leeral mooy am nañ xaalis, yor nañ xaalis, dañ ci nañ ko seen kër. Li muy wax ñoom ñoo ko firndeel. Mooy Farba Ngom moo porte plainte na sàcc nañ ko 800 et quelques millions. Xam nga kon dèjà ki nga xam ne maanaam jëmmi sa moom seere ki ne maanaam danañ ko soxla li feek ki nga xam ne moom moo def, maanaam waxul ne man liñ may tuumaal maa ko def. Moom moo ko jëkk a waxal boppam. Moo tax képp ko déggee ne kii dafa digg ne dem leen dal ci koy jàmbur, maa am nga problème mu dégg-dégg. Dafa wax ni maanaam ku fa dem, ku dem ci seen kër yi di nga fekk xaalis, te effectivement ku fa dem nag fekk fa xaalis. Loolu mooy li mu wax. Dégg naa sax ñeneen ñi prononcé wu ci naan Khalifa Sall maanaam bi muy wax ne maanaam sëñ ko soxna soosu kii jiite seen parti bi, Aminata Mbengue Ndiaye, dafa naan deret Sénégal depuis 1960 parce que Khalifa Sall mi ngi ci wetam. Déedéet, Khalifa Sall mësul ànd ak Macky Sall ci gouvernement di gouverner. Ku ko xam ma poste bu ñu ko mas a jox mu seere ko ci gouvernement daal na ma ko wax. Aminata Mbengue Ndiaye mi ngi nii seere na daanaka 10 ans yoo xam ne poste la yor ci biir kii, kon kooku mënuloo ko yemale Khalifa Sall.
Sëñ Modou, xam naa question boobu dañ ci taxawaat, ndax xam nga manifestation bi li mu làmboo daa bari ci discours yi. Manifestation défilé woon, bari na ñu waxoon ne manifestation bi daal bu ñu ci duggee fitna dana yeewu ci réew mi. Ñu bari doon taxaw xaar. Heureusement que sax préfet bi dégg na jamono ba daal di koy autorisé. Waaye nag am na, comme ni ma ko wax, discours yi am na ki discours yoo xam ne comme ni ma ko laajee léegi, discours Cheikh Abdou bi, yow nan nga ko jàngate?
Waaw, fitna ji de weesoogut. Man damaa bokk ci ñu jàpp ne fitna ji moom dara mënu koo tee am. Man damaa jàpp ci ñu gëm loolu, te nag ñëpp xam, ñëpp ko xam, maanaam nit ñi dañuy taytaylu rek naan waaw dana am ak doom, waaye ñëpp xam ne fitna dana am, ndax Macky Sall li mu bëgg dana ko jéem. Gaa yi liñ bëgg danañ ko jéem, te ay nit bu ñu wutee ay bëgg-bëgg, waaw ñu dajee nag, loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Discours bi nag, discours.
Discours Cheikh Abdou Mbacké bi moom li mu wax, man day wax dëgg yàlla, bu dee man personnellement ñaaw na, waaye ñaaw la gi damaa wax ni maanaam loi yi daa baaxut. Xam nga lan loi yi baaxut? Mooy waxam ji mu wax lu ñaaw ñu jàpp ko parce que ne institution la, institution loolu mooy ñun ni ñu France tabaxee. Wax ju ñaaw, démocratie, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a woote. Alxuraan moo ne wa quulu linnaasi husnan, wax ju rafet ci ñëpp la yeyut ci président képp. Surga bee ca toolam ya di bay sax wax ju rafet daa yee ci moom. Képp ku ko wax wax ju ñaaw da ngaa war a xanaa ni kaso. Noonu la loi boo doon tëddee. Waaye diw mii kenn du ko wax lu ñaaw, waaye diw mënees na koo wax, wala diw porte plainte wul. Seen loi ñoom ñoo ko defar pare prévoir ko ngir seen bopp. Chaque jour bu ñuy defar loi rek dañuy def ay porte de sortie. Damay faral di wax ni li tax ñu def naan ay vol de bétail wax nañ ko ñoom, n'est-ce pas? Vol de bétail wax nañ ko, waaye vol de l'argent ñoom duñ ko wax parce que l'argent bi ñoom ñoo koy sàcc. Ñoom ñu yor atte yi ñoom ñooy sàcc l'argent bi.
Kon daal yow bi discours bi da nga jàpp ne moom mënoon naa demee neneen daal.
Non, discours bi moom dama ne discours am boobu bii daa bari ay moromam yu mu ko defandool. Ñoom ñëpp lañ waroon a boole teg leen ci yoon wi ñu teg Cheikh Abdou.
Est-ce que tamit sax loolu foofu du taxaw ñuy taxaw ci li ñuy wax ne dañoo war a séparer président en tant que chef de parti ak président de la République? Ndax waxoon nañ ne même ci assises nationales yi ñoo waxoon ne ku président moom sax waxoon na ko, bokkoon na ci ñi signé woon ci assises nationales yi ne bu faloo léegi li nga xam ne mooy ki jiite parti, jiite nga jiite parti, jiite réew mi, dañ ko séparé. Moom Cheikh Abdou li mu wax mooy ne waxut ak en tant que président de la République, waaye ki muy waxal mooy président bi nga xam ne moo jiite APR. Est-ce que kon problème bi
Waaw, man de d'accord naa ne sax vraiment jëmmi ki jiite parti mën naa jiitem réew, man loolu laa yaakaar. Man loolu li ma gëm mooy ki jiite parti mën naa jiitem réew.
Kon daal jàpp
Maanaam Macky Sall li mu daj ci partem ba partem jël réew mi, bu ko dajoon ci réew mi mu doon wutee partem, réew mi dana mel noo xam ne macha Allah. Problème bi du problème mu jiite parti, jiite partem bi yàqalu dara réew mi. Li yàqal jëmmi réew mi ci Macky Sall la nekk.
Du problème mu jëmmi Macky Sall mooy Macky Sall, bu nekkee ci réew mooy Macky Sall, bu nekkul ci réew mooy Macky Sall, bu jiite parti Macky Sall, bu jiite parti Macky Sall.
Léegi nag foofu am na itam nag am na benn wax, ndax tey daa mel ne itam am na ci loo xam ne itam rax na ci mbir mi, ndax wax na ay yenn source yu mel ne Les Échos ak ku mel ne Madiambal Diagne wax na lu doy waar, nee ñu dafa am ay rebelle yu jógee fële ci Casamance ñëwoon pour bëggoon a infiltrer manifestation bi, def ay fitna ban jàpp leen. Yow noo jàngate loolu?
Boo jàngee mustalaxal hadis, am na ku ñu wax Maymun, hadis bu dellu ci moom dañ koy dàq parce que moom a fasiq la. Maanaam bépp marji wala source bu ñu ne ci Madiambal Diagne la jógee, ñëpp dañu war a maase dàq parce que miinuñ ko ci, dañ ko miinul.
Gouvernement bi dëggal na ko de.
Waaw, déet, gouvernement bi ci ban ci gouvernement bi officiellement fan lañ ko dëggale? Man nam ma men nam njóogu jéen lañ gis ko ne armée bi dëggal nañ ko. Armée bi ñun de ñun daanañ gis suñ dëggal, daanañ ko jaar ci biir paañoom wala ñu def ko communiqué, ñëpp jot ci, mboolem ko yor wàllu tasum xabaar.
Jox nañ rendez-vous, nee nañ bu ci kanamee danañ, bu enquête bi pare danañ ko génne, ñëpp xam ko.
Waaw, léegi ñun ñu ngi leen di xaar ci enquête boobu. Waaye actuellement ñun DIRPA lan mooy problème, lan moo tax RFM ñoom ñu mën ko am ba jàllale ko, yeneen organes yi mënuñu ko am? Parce que Sénégal dafa am dossier sensible yoo xam tout le temps ñaari organes yi ñoo ci njëkk a jot, muy organe bi ñuy wax ITV ak RFM ak CFM, parce que ñoom ñoo entouré mafia étatique bi, ñoo ko entouré.
Kon daal ñu xaar ba xam lan la enquête yi di génne.
Man de enquête bi sax dama ko dul, man enquête même bu génnee lu ci mën a am du ma ko gëm.
Dernière question ci lu ñeel actualité nationale.
Lu ci mën a am du ma ko
Ñoom woote waat nañu manifestation le 17.
Manifestation yooyu ñu woote, État du Sénégal dana def lu ne ngir bu mu am.
noo xalaate? Waaw.
Waaye sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñooy waa réew mi nañu xam ne maanaam seen réew dafa santaanewut maanaam ne manifestation dañ koy tere. Seen réew dana dañ ko digle, ku mu neex def na nga ko yëgle rek, boo ko yëglee ñu encadré ci problème bañ am. Waaye képp ku leen ko tere, ñoom nañ jaamarloo kooka leen ko tere, te xam ne ñoom wàccuñ yoon, ko ko tere moo wàccu yoon. Gis nga Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa wax ne amartal wara bi sabri fii kulli mawqifin walakinna ba'da sabri xaarun xalal xurri. Mu ne nit ñi Yàlla moo leen digal ñuy muñ de ci lu mën a xew ñuy muñ, waaye neen am na ci wax ne as gor senn du ko nangoo muñ. Gor as gor dëgg nag mooy diineem akum réewam ñoo war a yem ci moom képp.
Waaye daal am nga yaakaar ne kon bii yoon tamit na woon fa woon danañ ko bàyyi mu jàll?
Bii yoon moom ñoom bu ñu ko bawoon mu jàll it, la ma la wax léegi rek, réew mi ñoom ñëpp xam nañ ne fitna dana am. Loolu ku koy sikk sàkk, loolu benn borom xel mu rafet sikk sàkk dem nit ñi dañ koo ñëmatu tudd kay, waaye loolu dafa mën a ñàkk.
Kon ñu Kon ñu dem seeti waa te ñëw service commercial, dem te ñëwaat.
Man ni la Bawol ak li ko war, dénk leen ma seen nopp. Waaw, dangaa bëgg a tukki, war a jënd billet avion, sa jaaxle jeex na. Touba Aviation Tourisme yow la fi nekkal. Touba Aviation Tourisme dina la jaay billet avion ci njëg lu xéewale, destination bi nga bëgg ak it compagnie ba lay gënal. Du ca yem, nga soxla réservation hôtel moo ca gën a gaaw. Touba Aviation Tourisme du yem rek ci defal la réservation, jaay la billet, dina la assurer tukki bu jaar yoon ond ak xel mu dal. Touba Aviation dañuy louer ay auto climatisé, fauteuil confortable, ànd ak ay chauffeur yu mën seen liggéey, xamit code de la route di daw non. Touba Aviation Tourisme vous offre des services d'assurance de qualité, assurance toute branche et véhicule, assurance des voyageurs. Nga bëgg def transfert d'argent mim réew ak bitim réew, bul sori, Touba Aviation Tourisme mooy solution bi. Orange Money, Wave, Western Union, Ria, Free Money. Ngay def échange d'argent, nga yore euro bëgg ko def CFA, yore dollar bëgg koo def CFA, Touba Aviation Tourisme moo ci mën. Touba Aviation Tourisme mi ngi nekkee ci Daaru Xuddoos, route de Guédé, jàkkaarloo kër Serigne Moustapha Xuma, dendandoog boulangerie Mor Lay. Woo leen gaaw ci 33 975 20 55, 77 643 27 70, 76 643 27 70 wala 70 643 27 70. Seen email ahmadou94@gmail.com ak Touba Aviation Tourisme, tukki mbégte lay doon.
Ñoo ngi jaajëfal waa service commercial. Kon dañuy dem ci suñu deuxième partie ci émission bi di chronique de la semaine, di ci ànd ak Serigne Modou Astou Mbacké. Kon dañuy dem ci actualité internationale, wax ci la xew fële ci réewum Inde, nga xam ne fi ne daal réew jullit ñu baree baree bari seen xol tàng na ci la fa xew, muy benn jigéen goo xam ne moo wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ju doy waar, nga xam ne moom sax gone la, waaye yëkkatee kàddu ko ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, nekk porte parole parti ba nekk ca pouvoir ba nekk ci réewum Inde. Sëñ Modou Astou, façon yu mel noonu noo ko gisee, nga xam ne adduna bi daal tiimale ak saala rek ñu dal ci ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw, yonent bi de moom loolu ci moom la bokk moom. Wax gi ñu koy waxum safaan moom ba mu gënee àddina lañ koy wax. Yéefar yenaa waaye jirim bii xiifa koy xalaray mbaa mar wu rey Mustafa naa hasbi Allah. Loolu da koo judduwaale màggaale ko. Ñu woote ko loolu di wéy di wéy, ñu naan ko fa innaka majnun fa innaka saahirun hatta raxala ila jiwaari rabbihi fi rafiqil ala.
Mu jógee fa ñëw ba ilaa yawmina haza. Kon loolu du dañ, loolu daa bokk ci ay pouvoir am ak ndamam. Waaye gis nga Sayyidina Hasan ibn Saabit dafa waxoon ne wa man yahju rasulallahi minkum wa yamdahu wa yansuruhu sawaaw. Ku tagg yonent bi ku xasaayam yoon daal tagg na ko, fa inna abi wa walidati wa hirdi li hirdi Muhammadin hankum wiqaaw. Sama derum ndey ak sama derum baay ak sama der man mi jël naa ko teg ko ci derum Muhammad nga di ko sange. Seydi Hadji Malick Sy nee na min kulli wasfin hamidin haasa afara tafdidin rajaul baraaya yow musdahami. Kon bu ab saay saay jógee fële ñëw di tudd soxnaam su baax soosee nga xam ne alquran ko dañal ci loolee, di ko considérer comme c'est que yonent bi, loolu sax du ma ko wax, comme c'est que yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam loolu mënees ko wax. Kon aka soreek loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom ku ko yëg ak ku ko yëgul, seen teraanga jañ am sax c'est le minimum ñu koy dundee, muy teraanga àllaaxira, ci barkeem lañ ko amee.
Du lu yees nag sëñ bi, ndax waaw, jullit ña moom fitna lañ dëkke.
Waaw kay, kon nga xam ne foofu
Démb rek ngir jox l'information, démb ñaari nit faatu nañ fa. ci manifestation boo xam ne dañ doon
Deuxième guerre Très bien. Deuxième guerre mondiale ak tey jii, Inde rey nañ fa ay junni junni musulman yoo xam ne tey jii maa ngi ko xool ci Google, yoo xam ne ñii dañ leen taal, ñii dañoo taal seen i kër ñu dee ci seen biir kër, ñii dañ leen ren, ñii dañ leen dab.
Loolu nag lu doy xam suñu mel ne loolu ci doy waar mooy ñu baree bari ci Sénégal jàpp na réewum Inde ay jullit lañ.
Maanaam bari na ay jullit, pourcentage bi ay jullit yi bari nañ lool, waaye yéefar ya nga xam ne dañuy jaamu ay nag, parce que de moo jaay jàpp nañ fa nit, benn xale bu góor boo xam ne dafa rey aw nag ngir lekk, moom ñu rey ndayam jàpp ko tëj. Waaw, c'est-à-dire problème bi mooy ñoom amuñ problème ak nit ki, problème ak yonent bi lañ amal problème. Gëm gi ñëm yonent bi rek moo leen metti. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo def loolu, c'est-à-dire boo dee xool adduna bi, dama la wax fi nee na démocratie, baatu démocratie du dëgg. Yaa ngi dégg dañ naan droit de l'homme du dëgg, dañ naan droit international loolu amut. Ñoom dañuy wax yooyu luñ teg la, waaye loolu du dëgg. Parce que
Foofu sax la ñuy taxaw, maa ngi jégal ki dog gi. Waaye ku mel ne sunu réew mii Sénégal, tout à état du Sénégal jiite, xam ne wax ne 95% musulman ñoo fi nekk. Ba léegi état du Sénégal génnul communiqué ngir wax ci, te ki ko jiite sax julli la, ba suñ Muntaxa xalifa général des mourides, yàlla na fi àgg te wér, génn ab communiqué bay dànkaafu sax ne buñ moytuwul dana dakkal jox ndigal murid yi nekk Sénégal, yi nekk bitim réew, ñu bàyyi jënd produit yi. Noo gisee taxawaay Sénégal ak kilifa ku tedd gi Sëñ Muntaxa?
Waaw, suñu Muntaxa, yàlla na Yàlla guddal fanam, def na li ko war lépp. Moom du benn doo xam ne di suñu réew ñun institutionnalisé wuñ li mu nekk, jàpp wuñ ko loo xam ne lu important la ci suñuy constitution. Moo tax moo toujours tout le temps ma lay wax ne ñun liñ nekk du dëgg, li ñuy wax institution du dëgg. Xamul tax du dëgg? C'est-à-dire looy institution bi dañ ko war a ormal, fonk ko. Moom dégg nga keroog bi mu amee problème, Sëñ Muntaxa mi nga xam ne du institution, moom moo ko taxawalaat. Lu dul institution, institution ko institution taxawalaat ko bi mu naree daanu. Fi nga xam ne ñun dañoo am problème, il faut ñu delluwaat ci mbir yi. État du Sénégal même bu ci defoon benn tweet tasaare ko sax, kooku amul benn impact, maanaam benn impact diplomatique bu muy am, parce que jëmmi réew moo compté wul loolu. Ñi ko mën a wax mu sotti mooy ku mel ne Amérique, te seen yoon newul ci loolu.
Loolu daal doy na waar sëñ bi. Xam naa kon dañ ko ñëwaat ci gën a yaatal ndax waxtu waa ngi njëkk. Dañuy jeexale rek kii taxawaay Amérique ci àddina bi. Xam nga dañuy wax ne boo xafee troisième guerre mondiale dana tàkk, ndax ginnaaw bi nga xamee diggante kenn ak Russie dugal nañ ci seen loxo ba tàkk na fi, nañu seetaan ko ci ñuy waxtu nekk ñu jàpp ne mën naa déborder bàgg ci guerre, troisième guerre mondiale. Amérique itam taxawaayam ci diggante, gis nga Israël tey nu def daal di bombardé benn aéroport bu nekk fële ca réewum Syrie, teg ko rek ci Amérique mi nga xam ne mooy sama kilifa, moo jiite àddina bi, kon lu ma neex def. Waaye itam xoolal fële ca réewum Chine, Inde, ah maa ngi juum sax, Chine am na seen benn dëkk bu nekk ci biir réew ma ñuy wax Taïwan. Tey jii ki nga xam ne mooy kilifa kay wàllum défense ci réewum Chine nee na boo xafee dana taal guerre digganteem ak Taïwan, ndax du nangu ñu dagg ko. Te Amérique nee na ko bis boo ko laalee ma dal sa kaw. Loolu noo ko jàngate, taxawaayu Amérique?
Li ma ko jàngatee mooy troisième guerre mondiale moom déclenché na bu yàgg moom. Maanaam nañu nag dañoo foog ne na amee woon lay amewaat, maanaam réew yi dajee, kenn ku ne jël ngànnaay dajee ak sa morom daxa. Déedéet, guerre bi, guerre mondiale dëgg-dëgg mi ngi mel ne tey problème bi am diggante Russie ak Ukraine. Am na menn réew mi dund ci kaw suuf moo ko yëgul? Amul. Te loolu am na guerre ba ko jiitu woon, mooy yéen ñi bi ngeen déggee Covid, malgré dañ naan malgré ay nit ñu bari dee nañ ci Covid, amul lu ci dee loo xam ne maanaam France rëyu ko ci diggante Moyen-Orient bi, France rëyu ko ci Afrique gi, France rëyu ko ci et cetera ci Afrique gi. Kon loolu ñuy tuddee ay Covid ak et cetera, yooyu yëpp ba tey ñoom tawat ju am bàjjan la rek. C'est-à-dire mooy ñun adduna actuellement nii.
Taxawaay Amérique, waaw.
Waaw, ñun adduna actuellement fi ñu toll nii, ñun ñëpp dañoo taxaw ci caaxaan. Amérique nag li mu bëgg mooy actuellement gis na ne maa li ñuy wax relance économie am na ci diggam ak Chine, am na ci diggam ak réew yu baree baree bare, mu bëgg leen a dugal ci guerre, bëgg leen a dugal ci guerre. Ñun ñu duñ tal lu dul guerre ba mu defarwaat nekkaat patron monde bi. Te loolu jàpp naa ne réew yi ñoom ba tey des nañ ci am expérience bi ñu ci war a am. Kon daal loolu boobu guerre moom guerre la boo xam ne takk na, guerre mondiale troisième. Man de personnellement man takk na. Ak nanam amee woon nag dootu ni amee, ndax bu ni amee adduna day jeex.
Macha Macha Allah.
Adduna day jeex. Diplomatiquement lañ koy def.
Ku ñaan Yàlla daal def, Yàlla def jàmm ci àddina bi rek. Xam naa su foofu sëñ bi foofu la ñu wàkkee suñu kàddu, ndax li ñu cëraloon ci waxtu jeex na. Yan mooy sa kàddu yu mujj?
Kàddu yi mujj di sant waa Sénégal, di wax manifestation bii ñuy woote, Macky Sall sax war na koo woote. Manifestation bii waa Yewwi Askan Wi di woote, Macky Sall war na koo woote. Ndax moom li ma gëm mooy tey boo nekkoon ndax patriote nga, waaw lay wax.
Mu ne ko ndax ku bëgg Sénégal waaw nga, ndax ku bëgg jame sa jëmmi Sénégal loolu waaw ngay wax. Ginnaaw bi yëpp daje na ci moom tam jiite réew moom moo ko war a jëkk woote. Ndax lii bu ko wootee muy wéy, suñu fa bis bu ñu yewee ko ci France yeeyu wàlle ko moom. Mu am jàmm, ñu bokk am jàmm.
Macha Allah. Kon mbokki internet yu Mouhalim TV ak waa Solution TV, lii mooy li ñu loon tey ci actualité de la semaine. Leen jox dig dëgg fii ak fan. Jërë ngeen jëf.